Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy du ñuy xibaar naan ñu ñaxtu yi ak geraw yi ma ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Syndicat autonome des médecins du Sénégal dib syndicat boo xam ne dafa ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu wér gi yaram gi di samee sa ñoom tey ji ak suba sumb nañu ab geraw. La ko waral bokk na ci nee nañu nekkin bi nga xam ne moom la ñu nekk, nekkin boobee la ñu bëgg ñu daal di koy sopparñe, maanaam seen nekkin gën a ñoŋ. Bëgg nañu tamit médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, maanaam ñu daal leen di recruter ci fonction publique. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar nañu liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci lu jëm ci wàllum justice, maanaam wàllum yoon, ñoom tim sumb nañu ab gerew. Yéen kay gi di L'Info xëy duñu xibaar nañu liggéeykat yi nekk ci université publique yi, ñoom tim sumb nañu ñaari fani gerew tey ji ak suba. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu ñi nga xam ne ñooy waa SAMES, muy syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllum wér-gi-yaram gi, ñoom nag nee nañu ànduñu benn yoon ci lu jëm ci wàllum wàññi seeni salaire. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ñaxtu yi jamono ji bëri na ci réew mi, ndax lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi am na ay ñaxtu, lu jëm ci wàllum njàng mu kaw mi am na ay ñaxtu, waaye nag jàppante mënut a ñàkk diggante état bi ak centrale syndicat yi. Secteur primaire bi ñoom sumboon nañu ab gerew, waaye dañu ko mujjee teg ci suufa. Yéen kay gi de Les Échos ñu xëy fekk fa Elimane Diouf mi nga xam ne mooy njiitul Confédération des syndicats autonomes, daat nay wax ne ñoom ànduñu benn yoon ci lu jëm ci wàllum wàññi salaire yi. Yéen kay gi di Sud Quotidien ñu xëy fekk fa Mamadou Demba Ndour mi nekk secrétaire général bu SAMES, nee na lu jëm ci wàllum wàññi salaire yi ñoom bokkuñu ci. Ndongo Sarr mi jiite CUSEMS daan nay wax ne lu jëm ci wàllum wàññi salaire yi amul benn liggéeykat boo xam ne dina nekk ci réew mi di ko nangu. Yéen kay gi de L'Info, Cheikh Omar Diagne daan nay wax ne lu jëm ci wàllum wàññi salaire yi loolee moom ci boppam jëmul kër. Train de vie de l'État, maanaam état bi ni muy dundee, loolee war nañu ko wàññi bu baax a baax. Moom Cheikh Omar Diagne ci biir journal bi nee na am na ay agence yoo xam ne amuñu benn njëriñ, te agence yooyu ay milliards la ñu suy dugal, loolee ci boppam la ñu war a dakkal. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi ñu dem jëli alal joojee, ndax réew mi daf koo soxla. Yéen kay gi di Walf Fadjri ñu xëy fekk fa Abdou Mbaye mi nga xam ne jamono nekkoon na fi premier ministre bu Sénégal, daan nay wax ci rapport Cour des comptes yi. Nee na rapport Cour des comptes yi maanaam ku ko tudd munoo ñàkk tudd Macky Sall, ndax mooy ndey mbi liggéey. Abdou Mbaye tamit daan nay wax ne ñi nga xam ne nag ñoo jiite banque yi nga xam ne ay complice lañu ci lu jëm ci wàllum njuuj njaaj gi nga xam ne rapport Cour des comptes bi wane na ko, maanaam banque yooyee dañoo war a fay xaalis bi, dañoo war a rembourser état bu Sénégal. Ñi nga xam ne nag ñoo def ay njombe ki giraawaali ki tuuxi doona ci rapport Cour des comptes bi, ñooñu dañoo war a jël ay daan lal ko ci seenu ndodd, ndax dafa am benn pagaay boo xam ne moo amoon ci réew mi, pagaay bu ñu organisé, maanaam di saax-saaxe di yàq li nga xam ne moo jëm ci alalu réew mi. Te nag ki nga xam ne mooy ndey mbi liggéey mooy Macky Sall, ndax bu neexutoon Macky Sall loolee mënut a nekk. Kàddu yu Abdou Mbaye la, ndax ay milliards yi milliards mënuñu ko jël ci réew mi di ko saax-saaxe di ko luubal te Macky Sall andu ca. Nee na mënuñu fee topp kenn di bàyyi Macky Sall. Yéen kay gi du L'Observateur ñu fekkaat ko fa moom Abdou Mbaye daan nay wax ne dëkk bi nag jamono ji maanaam dëkk bi dafa metti, te dëkk bi dina gën a metti, te Sénégal yi dinañu gën a sonn. Yéen kay gi du Le Quotidien ñu xëy fekk fa Alioune Sané bu Y'en a marre daan nay wax ne rapport Cour des comptes yi wane na ay njombe ki giraawaal yi, waaye nag li nga xam ne moom la ñu sàkko maanaam yoon def liggéeyam, ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi ñu jël ay daan lal ko ci seenu ndodd. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Thierno Alassane Sall tey jii dana déposer ab proposition de loi ngir nag ñu daal di fiy jëlee loi amnistie bi, ngir ñi nga xam ne ñoo fi defoon ay ñaawteef ci jamonoy Macky Sall ñu jël leen yóbbu leen fa mbaxana doone benn, jël ay daan lal ko ci seenu ndodd. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoo lor woon ci événement 2021 yi jàpp 2024 te ñu war leen a ndàmp gi ci semaine bii dana daal di door. Am na lu toll ci 2172 yoo xam ne war nañu leen a ndàmp. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu entreprise Bolloré bi di Dakar Terminal la nga xam ne moo fa xew doy na waar, genn xeetu doy waar goo xam ne jéggi na dayoo. Esclavage moo fa am, maanaam lu jëm ci wàllum njaam, ndax ca liggéeykat ya am na lu toll ci 80% ca liggéeykat ya ñoo xam ne amuñu ay contrat. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ca entreprise boobee di Dakar Terminal xam ne Bolloré moo ko moom, bëri na ñoo xam ne dañu fay am ay gaañu-gaañu yoo xam ne gaañu-gaañu yu métte métte la. Am na ñoo xam ne sax seeni cër mën nañoo dem ba daal di koy dagg, am na ñoo fay def ay accident mujjee ñàkk seen bakkan. Te ñi nga xam ne ñoo liggéeykat yi dañu leen a exposé ci produit toxique yi nga xam ne mën na leen a indil ay feebar yoo xam ne feebar yu doy waar a doy waar la. Te nag ku fa feebar maanaam entreprise ba du la jël en charge. Te nag lu jëm ci wàllum cotisation retraite loolee tamit gisuñu ko fa. Journal bi de Le Quotidien yor yor nee na en tout cas Lemba de Sall Dakar Terminal li nga xam ne moo fa xew ak njaam dëgg la. Yéen kay Gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu rapport Cour des comptes bi bëri na ay njombe ki giraawal yoo xam ne daan na koy wane, ndax société turque bi di Karpowership xam ne mooy exploité centrale électrique flottante ci waaxu Ndakaaru yi, am na benn contrat boo xam ne 2019 lañ ko signé la, ab contrat boo xam ne gré à gré la, te ba léegi amul benn information boo xam ne ubbi nañu ko si. Cour des comptes daan nay wane ne 19 décembre 2023 entreprise bi di Karpowership daan nañu koy décaissel ñaari décaissement ci benn fan. Benn décaissement bu njëkk bi 3 milliards la yu fegg 700 millions, beneen décaissement bi lu ëpp 9 milliards ñu daal di ko koy jox te amul lenn loo xam ne maanaam moo koy justifié. Ca diwaanu Gabon, entreprise turque bi ñoo ngi ko fay topp ci lu jëm ci wàllum corruption. Yéen kaay gi di Enquête xëy wax ci lu jëm ci mbiri Ecotra ak état bu Sénégal ak société fantôme allemande bi di Tauber ak lu jëm ci liggéey yi nga xam ne waroon nañu koo liggéey ci pôle urbain bu Diamniadio jëm ci wàllum aménagement ak wàllum réservoir yi. Ba léegi njaw ma ngay wéy de su xam bi na chantier ba dafa taxaw. Journal bi nag nee na marché boobee lu ëpp 200 milliards la. Journal bi nag nee na mbir mi toll na ci 10 at, ba léegi dëgg gi xamaguñu fan la fare. Yéen kaay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu combat bi nga xam ne moo doon dox diggante Ama Baldé ak Franc. Ginnaaw combat bi nag bëri na agression boo xam ne daan nañu koy gis ci banlieue bi, bëri na ñoo xam ne agressé nañu leen, sàcc nañ seeni téléphone, am na ñoo xam ne seeni saak la ñu sàcc, am na jigéen ñoo xam ne seeni perruque la ñu sàcc, ñii seeni dàll la ñu sàcc, am na moto yu bari yoo xam ne dóor nañu leen ay xeer, agressé nañu leen. Bëri na tamit ñoo xam ne la ñu yoroon jël nañu ko. L'Observateur xëy duñu xibaar nañu ca agression boobee am na ku ñuy wax Babacar Diagne, ay atam toll ci 28 at, te mu bokk ci parti bi di Pastef, ci ndawi Pastef yi Jidda Caaray Kaw, moom tim dafa mujjee ñàkk bakkanam ndax birig la ñu wax ne moom la ñu ko dóoru ci ndong ci croisement PA yi, ñu jël ko yóbbu ko doon ko faji, waaye nag moom Babacar Diagne moom mais dafa mujjee ñàkk bakkanam.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.